وقانا به الرحمن كيد عدونا ونجى به.
Aywa, auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokk àdduna, mbokk askanu suñu gaal, ma leen di nuyu nuyu bu gën moo nuyu bu lislaam, di nuyu waa aljanna, di Yàlla na jàmm Yàlla yàgg si yéen, waaye sax si yéen saawaan ak i baawaan. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla sant bu yemook màggaayam, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante moom la ñu Yàlla ne ku julli si moom benn yoon mu julli si yow fukki yoon, waaye moom mi nga xamante moo ñu ne balligu anni walaw aaya. Tey jii ñu ñëw ak yéen ci seen émission 100% culture islamique, waaye nag tey jii ñu ñëwee ci beneen fànn, ñu invité fi suñu mbokk, suñu frère, suñu xarit, suñu am di jàmb, Mbay Saw. Waaye Mbay Saw ku ko xam xam ko mu nekk ci jàmbaar, donte ndaw la, waaye tamit di def lu nekk di jottali diine ji, donte xale la. Tey jii moom lañ dalal tey ci plateau bi. Waaye nag tey jii émission 100% culture islamique dafa nar a ala dawme, parce que ñoo ngi war a waxtaan ci mois bu tedd bi di sëxru Ramadan, waaye nag nan lañ koy waajalee ak yu mel noonu. Tey jii lu ñu wóor ba wóor di ngeen fi jëlee ay jàngat yu am solo. Waaye nag avant ñuy commencer émission bi, duñ ko def lu dul duñ sant kilifa kër gi, ki nga xamante ni moom mooy Pape Thiam, nekk suñu kilifa. Waaye nag di sant ki nga xamante ni moom mooy Paate. Waaye nag directeur programme bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, moom it ndaanaan la, kenn demul mu des. Di sant abi bi nga xamante ni moom moo nekk ci régie bi. Waaye ba léegi tey jii ni dina ala doome, loolu lañ leen ko waxee chaque jour. Waaye avant ñuy commencer émission bi, ñu waxtaan ak yéen, ñu laabante biir, waaye tamit ñu partageante, parce que àdduna moom dafa gudd tànk te ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd la, lu nit ki di def na sóoraale lii di ñëw ci kanamam. Moo tax tey jii ñu dalal fi suñu xarit, suñu mbokk, suñu am di jàmm. Waaye nag ba léegi ma naan leen fii la lépp di xewee ci Tivaouane Peulh TV. Tey jii ci weeru koor la ñuy waxtaanee, te ñëpp xam nañ weeru koor Yàlla moom moo ko farataal ci ñun, comme nu ko farataalee ñu ñu jiitu woon. Tey jii lépp Imaam Mbaye dinañ ko leeral. Waaye nag lan moo tax nit ñi di tappale bu weeru koor ñëwee, ñii naan dañuy dem aj saison wala wàccee saison wala yéegal saison wala lii ak lii? Ñu analyser ko lu ndaw. Weeru koor bu ñëwee nënd yëpp lañuy dëpp, waaye weeru koor bu ñëwee lépp luy caaxaan dañ koy teg côté. Waaye weeru koor bu ñëwee bépp activité boo xamante activité wu caaxaan la, dootoo gisati ku ko def. Waaye nag weer boobu noonu luñ ñu ci jàngal moom mooy bu weeru koor gi ñëwee fekk yow sa bëti daawoo ci xool lu baax, nga fexe góorgóorlu nga ci xool lu baax. Waaye nag sa nopp yi bu fekkee daawoo ci déglu lu baax, nga góorgóorlu nga ci déglu lu baax, ba bu weer bu koor gi jàllee nga mën a continuer ci loolu. Bu fekkee daawoo jug fajar, heure bi ngay jug fajar di def ay xiyaamul layli ak nawaafil yu mel noonu, nga fexe di ci continuer di muy gën a wëy. Waaye du ma def dara lu jox suñu frère Mbaye Sow mu nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xam te ñoom ñoo koy suivre ci seen télévision Tivaouane Peulh TV, la chaîne qui vous allume. Buñ paree ñu gën a wéyal waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Amma baad, mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyub islaam, te nuyub mooy nuyub waa aljanna. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak barkeem ak yërmandeem nekk ci yéen. Ñoo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yu ñuy xéewalal yu màgg yi, yu tedd yi, yu bari yi, te xéewal yi suñ ko doon peeg mënuñu ko peeg. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tu'suha. Suñ doon lim xéewal borom bi subhaanahu wa taala mënuñu ko peeg, waaye mbooleem xéewal bu ñu am rek mu ngi bàyyeekoo ci borom bi subhaanahu wa taala. Te xéewal yi lan moo ëmb xéewal yépp? Mooy xéewal islaam, mooy xéewal bu gën a màgg ci xéewal yi. Loolu tax borom bi subhaanahu wa taala nee na de laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Borom bi subhaanahu wa taala defal na jullit ñi xéewal ci yebal bu mu yebal ci ñoom ab yonente, te yonente boobu noonu mu bokk ci ñoom, Mu ñëw di leen jàngal, di leen xamal, waaye di leen jàngal téere borom bi subhaanahu wa taala, waaye teg ci di leen ci yar. Kon loolu xéewal bu màgg la. Nañ xam ne de borom bi subhaanahu wa taala de doxalinam du musa changé, te borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante ne moom mooy def li nga xamante ne moom dong moom moo koy jagoo. Waaye ci loolu tamit ñu ngi julli di selmal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te moom ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Te inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Te moom borom bi subhaanahu wa taala mu ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye teg ci malaaka yi ñu ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu la moo suñu sas nañu julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah. Maanaam la Mbay, nuyoo bi am na solo trop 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 trop. Waaye tey jii, avant ñuy dugg si li nga xamante ni moom mooy weeru koor, dama bëgg ñu waxtaanee lu ndaw ci sa programme bi nga xamante ni moom nga doon organiser semaine bee passé. Nga andi woon fi ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Mohamed Kane, jóge woon fële ca diwaanu Pikine. Ñu gisoon ni waa Tivaouane Peulh yëpp def mobilisation, waaye tamit ñëw wuy si la si sa bis. Waaye tey bis boobu Mbay, lan la la maam, lan la la def maam tey bis boobu? Kon li nga woote nit ñi wuy si la yombul. Wolof danaan mën nga am programme, nga louer chaise, louer basse, louer sono, louer décoration, waaye ay nit kenn mun leen louer. Te dañoo gis keroog da ngaa feesal complexe stade bi bu Tivaouane Peulh. Tey ji ana lan ngay wax si loolu, imam?
Alhamdulilah, loolu noonu dafa nekk soññe bi nga xamante ne day delluwaat ci ñun, parce que tey jii nii bu fekkee nit ki dafa woote ñëpp wuy si ko, kon xamal ne borom bi subhaanahu wa taala am na lu mu fa def. Kon lii dafa nekk soññe bi nga xamante ne nit ki lu mu gën a jàpp borom bi subhaanahu wa taala day fekk day tax nit ñi gën laa bëgg. Waaye bépp woyofal boo ci dem rek, Yàlla day sànn ruuxu nit ñi ñu bañ la. Kon principe bi mooy noo gën a jàppee sa borom bi subhaanahu wa taala rek day fekk nit ñi gën laa bëgg. Waaye organiser lépp yomb na, waaye wuy si moom mooy problème. Kon ñun alhamdulilah ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, woote na ñëpp wuy si nañ. Waaye lii dafa nekk natt bi nga xam ne dañu koo teg. Kon bu ñu organiser conférence wala ñëpp wuy si nañu foo ñoo si nekk, déedéet, dañu war a gën a defarwaat. Waaye lu ñu yaakaar si ñun na fekk lu ñu leen gën a nëbb moom moo gën a bëri. Kon lii day la ñu amuloon ci yokk daal. Waaye tam ñëpp wuy si, ñoo ngi sant borom sax. Lii nag dafa nekk soññ bi nga xamante ne dañuy gën a liggéeyaat, ñu xam ne mbir mi de noonu la, dañ ko fee fekk, waaye dañuy nekk ci ginnaaw di roy ci mag ñu baax yi. Waaw.
Macha Allah. Imam, sa contradiction am na solo trop trop. Mu naan la jazakumullah xayran, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que nga nekk ndaw nga organiser mbir mu réussir, waaye tamit loolu du dara lu dul contentement. Ñu lay ñaanal Yàlla na Yàlla buur sàmm la, aar la, yiir la, muccal la, rawale la, bàyyi la fi ba nga mottali seen mbébét yëpp. Dëgg-dëgg naanaan nga sa noon du la jam. Waaye nag ba léegi ma naan la, lan nga mën a am message boo jàllale sa moroom jeunes yi, sa moroom jeunes yi, lan ban message nga leen mën a jàllale? Parce que xam nañ ni jeune suñu ay moroom ñoo nekkoon jamono yeneen yi di xare di xeex, ku si mel ni Musab, ñeneen ak ñeneen. Dégg nañ fi ay histoire yu am solo, ñi nga comme parfum yu mu daan tuuroo, amul kenn ku ko daan tuuroo si jeune Madina yi. Waaye tamit bu ko musaan tuuroo, mbedd bu mu jaar rek di nga xam ne mbedd bi de diw moom moo fi jaar. Kon tey jii lan nga mën a sànni message si li nga xam te moom mooy suñu moroomu jeunes yi, nga gën leen motiver yu mel noonu?
Alhamdulilah, man lu may sànni ci sama mbokk jeunes yi, di ko commencé si man, mooy nañu gën a jàpp ci principe bi, mooy ñu delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Parce que Sëriñ Tuubaa day wax ne soo dénkee sa ndaw Yàlla, soo màggee mu delloo la ko. Kon ndaw la mooy rôle am mu jege borom bi subhaanahu wa taala, parce que ndaw mooy nekk mag ëllëg, waaye ndaw moom mooy nekk imaam ëllëg, waaye tamit ndaw moom mooy nekk président, waaye tam moom mooy nekk maire. Kon sa ndaw da nga war a defar balaa màgg di ñëw. Te bési nit ki du faatu lu dul ne sa pied droit du fekk ci pied gauche, lu dañ laa ñaat ñeenti mbir. Sa ndaw fan nga ko def? Kon ndaw boobu dañ la koy laaj. Bu fekkee au personnel sama ndaw dama kaa defee ci caaxaan, kon loolu laay tontu, man de sama ndaw dama kaa def caaxaan. Kon kay ndaw lii la borom subhaanahu wa taala da nga ci war a profité gaaw. Yonent nee na juróom yaa ngi nii balaa juróom yeneen di ñëw. Sa ndaw ngelawaay profité si nga jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Te ndaw ñi ñañ gën a gëstuwaat jàng, ñu jàng xam-xam, ñu gën a jàngaat. Parce que ndaw ñi bu fekkee méthode bi ñuy doxee nii nekkoon méthode bi la ñu war a doxee. Parce que dangay gis ay ndaw jànguñu, ñu dem ñi nekk ay geesman, wala ñi nekk ay tuxkat, wala ñi nekk ay sàcckat, waaye fekk ñoom lu ñu waroon def la ñu bàyyi. Kon rawatina comme ndaw yi fi jote wees, mooy ñu xam ne ay ndaw saxaaba, mooy ñoom Zayd, ñoom Usaama. Kon ñooñu dafa nekk ndaw yi nga xamante ne dañoo ràññee ko woon. Te demoon ay xare yi nga xamante ne sax ay kilifa ñoom ñoo nekk ci biir jotaay bi, ñu sumeel ay Abubakar, ay Ousmane. Léegi yonente bi ne Ousmane, yow yaay jiite julli ñi, te moom bu fekk ba mu ngi am 17 ans.
Kon loolu noonu dañ ci war a roy ci ndaw yooyu noonu, parce que ndaw yooyu noonu dañoo nekkoon ay xale yu ndaw yi nga xam ne dañ doon dem ci xare yi. Am na xale bu ñëw si yonente bi, nee na day xeex. Yonente bi nee ko dee yow mënoo dem parce que da ngaa ndaw. Ngir xale bu ndaw mu ne day dem xeex jixaat, yonente nee na instant yi da ngaa ndaw, demal ba nga màgg. Mu demaat, mu ñëwaat. Est-ce que ñooñu rawatina comme suñu ndaw yi bokkul? Kon lii daal laa amoon message bu may jàllale sama mbokk ndaw yi, nañu gën a góorgóorluwaat, ñu jàpp ci projet bi moo ñuy jàng, ñu sàkku xam-xam.
Macha allah, ndaw moom moo war a defar réewam, waaye ndaw moo war a dundal askanam. Ah, koo gis tey jii ñu naan ko mag la, jàppale si ndaw la commencé. Amul kenn ku judd rek doon mag. Waaye tamit si lu ñuy wax si ndaw, di fa jaajëfal président foyer des jeunes, waaye nag ki nga xam te moom mooy Ibrahima Sodi Silla, nekk jàmbaar moom it si jeunesse Tivaouane Peulh, di si def lu nekk, di si jaayante. Ñu lay ñaanal yow it bu baax a baax a baax, yaa xam sa mbébét si dëgg bi, Yàlla na la ko Yàlla defar, macha allah. Di la nuyu bu baax a baax au passage. Waaye ba léegi Imam Mbaye, dama naan da nga laal fu am solo si ndaw. Ndaw moomu ñëwoon si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggoon ànd ak ñoom si xare, si xeex bi. Yonent bi rejeté ko, ne ko da ngaa ndaw. Waaye da ngaa ndaw boobu dàqu ko, parce que dafa fekk ni da ko ne rek da ngaa ndaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp nañ lu mu def rek dafa fekk moom moo gën. Waaye kooku lu mu wax rek mooy li nga xam te lu waxu la. Waaye tamit ñëpp xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan taxaw ak moroom saxaaba mi wax, benn saxaaba ñëw taxaw ne ko li nga def nii ne bu ñu ko defee woon nii moo gën. Yàlla wàccee aaya ànd ak saxaaba bi. Kon du caaginu moo tax lu ma fay jàngale mooy dëgg. Puso la, puso bu réer la rek, xale da koy for, mag da koy for. Te ñëpp dañuy lii ne lu ma leen di conseil foofu lu ndaw la, mooy nañuy gën a di jaayante suñu diine, waaye tamit di gën a gëstu suñu alluwe. Mbay, dañuy dugg directement si li nga xamante ni moom mooy weeru koor bii di ñëw si suñu kanam. Weeru koor baa ngi ñëw presque fii ak fan yu néew mu jege si, te bëri na ñi nga xamante ni xamuñu li nga xamante ni mooy nan la ñuy maanaam waajalee li nga xamante ni moom mooy koor. Ñu bëri xamuñu ko. Waaw, koor buy ñëw nan lañ koy waajalee? Ma bëgg nga leeral ko mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi jàkkaarloo seen télévision Tivaouane Peulh TV. Aywa, salaam.
Waaw, alhamdulilah. Kon balaa boobu dañuy dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Nee na de: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla nee na: ee yéen jullit ñi, faratal nañ ci yéen koor comme ni nga xamante ne faratal na ko ñu jiitu si ñun. Kon nañ jàpp ne xeetu Muhammad am na xeet yu ko jiitu ci ginnaaw, waaye xeetu Muhammad moom moo gën mboolem xeet. Faratal leen ci yéen koor comme ni ñu ko faratal ñu jiitu si yéen. Kon koor dafa nekk farata comme nu julli nekkee farata, noonu la nekkee farata. Suñu waxee farata mooy soo ko bàyyee day am lu la fekk. Mooy farata moom da nga koy defal force, parce que borom bi subhanahu wa taala moom moo la ko digal. Waaye ngir loolu noonu farata boobu dafa am lu ko tax a jóg, parce que weeru koor dafa am benn formation bi nga xam ne Yàlla dañ koy defaral ngir ñu mën ci am ragal Yàlla. Loolu tax mu jeexale aaya bi la'allakum tattaqun, ngir ngeen am ragal borom bi subhanahu wa taala. Waaye ci waajal weeru koor, kon da ngay gis ne ci yenn piis yi, maa xam Orange la wala Tigo wala Expresso, da ngay gis ñu am ay promotion. Kon weeru koor dafa nekk weeru promotion. Li nga xam ne soo ko defee benn jëf, Yàlla da lay fulandal say jëf. Kon lii ni dañ ko war a waajal, ñu xam yan lañ ci war a def. Suñu fekkee dañuy wax waajal weeru koor, bëri na luñ ci war a waajalee. Maa xam ci jàng Alxuraan, maa xam ci julli bi la, maa xam ci naafila, maa xam ci leneen ak leneen. Waaye tamit bu si jiitu mooy tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Loo moo ëmb yépp tuub. Kon koor su ñëwee ja weesu nga jamono bi nga xamante ne da nga doon mooy borom bi subhaanahu wa taala. Waaye koor gi ñëw ngir mbont yooyu nga mun kaa bàyyi, nga woor weeru koor, amaana nga jaar foofu nga baax abadan. Waaye tamit ci biir boobu noonu mooy tuub, nga tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Parce que jaam bi day toll état bi nga xam ne day wax: est ce que man su ma tuubee Yàlla dina nangu sama tuub? Déedéet, soo tuubee Yàlla dina nangu sa tuub. Waaye am na mbir yi nga xam ne soo gisee duñ nangu sa tuub. Maa xam jant mi mu déplacé beneen côté bi, wala jamono bi nga nekkee sukuraat, foofu soo tuubee Yàlla du nangu sa tuub. Parce que Yàlla nee na: yéen samay jaam yi, qul yaa ibadiya allazi asrafu anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. E yéen sama jaam yi nga xamante da ngeen nuur ci def bàkkaat, da ngeen bëri lu ngeen tooñ seen bopp, ngela waay bu leen découragé, su ngeen tuubee ma jéggal leen. Inna Allaha gafur. Kon Yàlla dafa bëri bàkkaat yëpp lay jéggale. Ci loolu noonu waajal koor bokk na ci ñaan, ñu ñaan bëri lu ñuy amaana ñi am na ñi nga xam ne ñoo woorandoo daaw, waaye ren woorandoo wuñu, Yàlla jël na leen. Kon Yàlla bàyyi na la fii, kon ñaan ko mu saxala mu nga ñaan ko mu fekkee la li nga xam ne moom mooy weeru koor. Weeru koor ñu ñaan borom subhanahu wa taala mu fekkeel ñu ko, ñu mën ko woor ak kattan. Waaye beneen bokk na ci tamit mooy ñu doggu ni ñu jaam, fas yéene jaam borom subhanahu wa taala, ñu fas yéene di saraxe, yooyu yëpp si la bokk. Waaye tamit nit ki tamit ci biir weeru koor am na mbir yi nga xamante ne yaa ngi ko doon def, da nga kaa war a yokk, parce que weeru promotion la, parce que dund bi dund loolu tax yontu nee na jullit bi léppam ay yiw la.
Kon weer bi dañ see war a jëlee ne ñu dogg, ñu gën a jaamu borom subhanahu wa taala, waaye ñu am benn mandarga bi nga xamante ne ci côté jaamu Yàlla bi ñu gën kaa fulandi, ñu yokk ko, waaye di dogal ku woor. Am na yi nga xamante ne mun ko am tiyaaba sa diggante nit ki, mun ko am moom tiyaaba, waaye julli nit ki mënoo si am tiyaaba, woor julli nit ki mënoo si am tiyaaba, azaka mënoo si am tiyaaba, waaye woor mënoo si am tiyaaba. Soo dogalee kenn, Yàlla dina la fay tiyaaba kooku noonu, waaye Yàlla dina jël tiyaaba kooku di fay la, du wàññi si moom tiyaabam dara. Kon yii nii de, jàpp naa ne yii nii de mun nañ si waajal koor. Waajal koor tamit ci xam jàng lan jàng atte koor, nañ naka la ñu war a def ay ndog-ndog suñu amee ci koor, nañ koy war a fàttalee. Kon ñu waajal depuis léegi balaa koor gi di ñëw. Kon ci tënk daal mooy lan moo ëmb yëpp mooy tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala.
Macha Allah, Imam Mbaye, sa briefing am na solo trop, wala sa leeral am na solo, te dafa laal si ay aspects yi nga xamante ni foog ma laal ko. Mooy am na ñi nga xamante ni daaw ñu nag ñoom ñoo waroon doo koor gi, ren fekku leen fi. Am na ñi nga xamante ni tamit di ñaanal képp ki nga xamante ni jiitu nañu, di ko ñaanal, di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm leen te xale leen aljana fi daw si. Ñi nga xamante ni tamit ñu ngi fi, ñu xam ne du seen jàmbaara tax Yàlla bàyyi leen fi, waaye tamit du seen dara loo xam te ne lu tax Yàlla bàyyi leen fi. Amaana ku sa bis jot rek di nga dem. Waaye tamit mu laala feneen fi nga xamante ni moom mooy xare. Comme nit yi nga xamante ni tuub dafa nekk li nga xamante ni Allah subhanahu wa taala dafa am période yoo koy tuubalee mu baal la. Waaye am na benn mbokk bi nga xamante ni dafa rey li nga xamante ni moom mooy 99 personnes. Di doxaat dox ba dajee beneen mbokk, laaj ko ba xam su ma tuubee Yàlla dina ma baal. Mbokk moom xamal ko ni boo tuubee Yàlla du la baal, mu rey kooku muy 100. Ba mu reyee kooku noonu muy 100, mu doxaat dajelaat beneen mbokk bi nga xamante ni mbokk bu dégg diine la. Loolu dama naan mbokk bu dégg diine la. Mu xamal ko ni foog nga dem bi maanaam si beneen dëkk. Kon Tivaouane Peulh nga jëfee jëf ji bon bi maanaam nga jógee Tivaouane Peulh dem Thiès, wala nga jógee Tivaouane Peulh dem beneen dëkk. Boo demee fa boo tuubee amaana Yàlla baal la. Mbokk mi ba mu defee loolu dem di dem di dem maanaam ba si yoon bi far mu dee, far mu gaañu moom mbokk moomu. Malaaka yi nga xamante ni ñoom ñooy yóbbu nit ñu bon ñi daw, malaaka yi nga xamante ni ñoom ñooy yóbbu nit ñu baax ñi daw, ku nekk di ko njëkkante naan maa koy yóbbu, maa koy yóbbu. Foofu noonu léegi nag ñu ne leen maanaam ñu xamal leen ñoom ne leen nañ natt distance bi, maanaam distance moom lu mu dox ak lu ko dese ban moo si gën a bëri. Bañ xoolee mooy lu ko desee mu egg moom moo gën a néew. Ñu xamal kooku texe na, Yàlla jégal na ko. Kon may ni xamal tout le temps dañuy tuub di dellu si Allah subhanahu wa taala. Mbay Sow, directement dañuy waxtaan si li nga xam te ba léegi moom mooy si koor, mais dafa fekk ni bu waxee si benn aspect rek dañ ciy leeral pour ñun ñëpp ñu mun si am benn dégg-dégg bu leer naññi, bu leer naññi bi nga xam ne bu am ay jàngal la si ñun ñëpp, macha Allah. Waaye may dañ lay laaj ci beneen question bi mooy maanaam weeru koor dafa am ay sart, dafa am ay sart, mais boo ñu doon wax si sart yu koor, ana lan lay doon?
Waaw, alhamdulilah. Sart mooy li nga xamante ne day daje nga mun a woor. Suñu waxee sart day teg si benn condition bi nga xam ne lii mooy tax nga mun a woor. Bu si jiitu mooy kii woor na fekk jullit la, mu doon al islam, mu doon jullit. Kon jullit moom mooy woor, waaye yéeféer du woor. Jullit mooy al muslim, mooy jullit moom mooy woor, kon yéeféer du woor. Beneen bi mooy tag al buluux, mooy ki majeur. Suñu waxee ko majeur mooy ki nga xamante ne dafa toll fi nga xamante ne am bàkkaat, kooku woor da kaa war. Waaye xale bu ndaw tamit du woor, waaye fekkee dafa bëgg woor, buñ ko xañ, nañ ko bàyyi mu woor, parce que da siy tàggatoo pour su màggee mun a woor. Beneen bi tamit bokk na ci mooy al aqlu, mooy am xel. Kon ñu bàyyi si xel tamit. Kon kuy woor na fekk ku am xel la, kon dof du woor, kon ku am xel moom mooy woor. Beneen bi tamit kii di woor na fekk dafa am kàttan, kon ku feebar du woor. Kon loo tax yonent bi nee na suumu tasiqu, woor leen waaye te fekk ngeen wér. Kon ku wérul mënul woor. Waaye am na ñi nga xam ne dañuy ngantal seen bopp, ñuy utal ay lay seen bopp, ñu ne weer koor ñëw na, man damay dem xool sama yaram bi ngir médecin bi wax leen yow mun a woor, te loolu noonu musiba bu gën a rëy la. Kon suñu doon wax yan mooy suratu weer koor rek, mooy yii nii, mooy bu si jiitu mooy al islam, beneen bi mooy al buluuxu, beneen bi mooy al aqlu, beneen bi tamit mooy nga am kattan, kattan bi nga xam ne mën nga woor. Waaye ku fekkee amoo kattan, yow wéroo, yow doo mën a woor. Waaw, lii ni daal moom mooy suratu.
Macha Allah, laal na fay aspect yi nga xam te yu am solo la, mooy pour nga woor foog nga nekk borom xel. Waaye pour nga woor foog nga doon ku majeur. Waaye pour nga woor foog nga doon li nga xam te moom mooy ndeyu mbill bi, nga doon nga yëngatu si nga nekk ki nga xam te jullit nga. Nga doon jullit, parce que ku nekk jullit Boo wooree tamit mooy loolu. Lu may wax foofu moom mooy nit ki toujours woor dafa am solo. Même ñi nga xam te médecins yu nekk hôpital sax dañ koy wax naan ni woor dafa baax ci état de santé. Weer dafa baax ci yaram. Rawatina Allah subhanahu wa taala bi nga xam te moom moo ko farataal ci ñun. Kon jàpp naa ni moom moo ñu gën a xam fuuf la moo baax ci ñun te gën ci ñun. Waaye mbay, dafa am nit yoo xamante maanaam foo xam ne nit ñi dañ ciy débat ci lu bëri. Mooy gisu weer. Ku nekk danaan weer bi feeñ na fii, weer bi feeñ na fii. Mais mbay, est-ce que man en tant que Youssouf Sy, su ma déggee weer bi feeñ na Tivaouane Peulh rek man damaa war a woor, wala man am na lu ma diine digal ni boo déggee weer bi feeñ na daa am loo war a def, am loo war a def ba pare soo ko woor?
Waaw, ci loolu noonu mooy nañu xam ne weer bi su feeñee, kii la jox information, bu fekkee wóolu nga ko, wóolu nga diineem, ku wax kat dëgg la, kon kooku noonu su fekkee woote ne dañoo war a woote ñu woor. Parce que jamono yonente bi am na benn sàmmkat bu nekkoon ci àll bi, mu gis ne weer feeñ ne, waaye mu dew mu wàkk kenn ñu dem si yonente bi, mu ne de man damaa gis woor. Yonente, est-ce que yow gëm nga Yàlla? Mu ne ko waaw. Gëm nga ne man Yàlla moom ma yónni? Mu ne ko waaw. Yonente bi wax Bilaal wooteel nañu woor. Kon weer bi su feeñee rek nañu woor, waaye tamit su feeñul nañu mottale 30, parce que dañoo nekk weeru baraxlu instant weeru baraxlu koor mu ngi des 8 jours, tey 8 jours la des, waaye su demee ba liwul ñu mottalaat mu nekk fanweer, ñu xaaral ba beneen jour bi. Waaye weer daal foo ko déggee, maa xam Mali la, maa xam Guinée la, maa xam Diourbel la, maa xam Thiès la, soo déggee weer dañoo war a woor par force, amuñu ngànt. Waaye bu fekkee gisuñu weer kon dañuy mottaliwaat fanweer.
Waaw, mais dafa am ñoo xamante dañ naan comme ñun ak Congo bokkuñu heure. Bu Congo gisee weer bi te man ak moom maam pays yuñ bokk ak heure yi ñoo ma mën a wax gis nañ weer man ma woor, mais pays yu ma bokkul ak heure buñ ma waxee ni gis nañ weer bi, loolu mënul nekk. Am na ñoom te loolu la ñuy wax.
Ah, loolu noonu xam naa ne dañuy jéem utal seen bopp ngànt rek, bokkuñu heure. Waaye tamit lu ma ci mën a wax rek mooy daal weer fu mu feeñee daal, maa xam dëkk bu mu munti doon, maa xam daal weer su feeñee dañoo war a woor. Waaye da ngay gis ñi nga xamante ne bañ a woor mooy tax ñu utal seen bopp ay ngànt, ay wax man ñi bokkuñu heure, fekk du loolu noonu, parce que bañ a woor rek moom moo tax. Parce que saxaaba yi dañ doon toog 6 mois di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla fekk la wooru koor, di yàkkamti. Waaye ak kon naka ñun tey jii ni weer su ñëwee ñu utal ay ngànt yi nga xamante ne ay di wax man weer bi gisuma ko, il faut ma gis ko bët ak bët mu doo ko woor. Kon su yàggee kon doo woor, parce que foo déggee weer feeñ na daal wooral. Lii mooy santaane bi.
Maanaam islam dafa tegul kenn lu munul. Ba dale nee sax bal avant ngay woor dafa am nooy wooree. Xam naa beneen yoon bu ñuy ñëw dinañ andi ki nga xam ne day yëngatu ci feq, maanaam mu décortiquer nit ki comme jigéen ñi fan lay toll bañ a woor, ah nangam nangam nangam, incha allahu rabbi dinañ leen ko andil ñu waxtaan ak moom ngir ngeen jàng ci. Lu leen di bégal moom mooy suñu yitte, waaye li nga xamante ngeen di déglu ngir jàng ci tamit mooy tax ñuy rey suñu bopp di dem dugg ci rukku rukkaan yi di xool ñi nga xamante am nañ xam-xam, ñu teg leen fii ñu waxtaan ak ñoom. Même bu dee ay jeunes lañ, man moom damaa préféré di invité ay jeunes di waxtaan ak ñoom, ñuy jàkkaar ak suñu ay morom papa ak seeni ay morom, di leen jàppale ci alluwe. Parce que nit ki moom du nekk nga xale rek waroo jàllale ay message, wala nekk nga xale rek waroo jàngale. Waaye ba léegi mbay, dañ naan weeru koor dafa nekk weer bu màgg, nekk weer bi nga xamante ni si la alquranul karim wàcc, waaye nekk weer bi nga xamante ni guddi bu gën si guddi yi muy laylatul qadir si la nekk. Tey yooyu noonu yëpp ngëneel yooyu nekk si weeru koor, nga xam ne Allah subhanahu wa taala nit ku màgg la. Bal moo tax boo koy sant rek sant ko sant bu yem ak màggaayam, ndax moom mi nga xam te moom moo ñu bind wàccee ñu si kaw suuf. Waaye tamit nag koor yaakaar naa ne am na lu koy yàq, maanaam loo gis am na lu koy defar rek, jàpp naa ne am na lu koy yàq. Lan mooy yàq koor?
Waaw, ci côté boobu noonu borom subhaanahu wa taala ku màgg la. Waaye tamit luy yàq koor mooy benn mooy nga lekk wala nga naan, beneen bi tamit mooy wala nga sëy ci weeru koor, beneen bi tamit mooy nga génnee maniw génne ci yow, wala nga provoqué wocc. Kon yii il faut ma décortiquer ko par benn benn. Bu fekkee lekk ci weeru koor nga tey ko, wala nga naan nga tey ko, yow day am li nga xam ne dalay dal, day am luy wàcc ci yow, islam moo koy teg ci yow, mooy kafaara. Bu fekkee ne yow da ngaa wekk lekk nga tey ko, da ngay leyal 60 miskin, benn sarta ngi noonu, wala nga goreel ay jaam, wala yow nga wala nga goreel jaam. Kon yii nii mooy day dal kii nga xamante dafa lekk ci weeru koor tey ko wala mu naan.
Kon yii nii moom mooy dal te yow, wala woor 2 mois ferme, 2 mois ferme mooy ñetteel bi, mooy 2 mois ferme. Kon bu fekkente ne man weeru koor dafa jot, ma mar a naan, ma mar te tey ko, kon man 2 weer laay woor yu toftaloo, amul dagg, ferme, 2 mois ferme. Waaye soo mënul woor 2 mois, kon layee la 60 miskin, 60 miskin ku ne nga jox ko 1000 francs, muy 60 000. Wala beneen bi tamit mooy nga goreel jaam, moo ngi gis ay jaam moom yaakaar naa amul jamono bii nii, nga goreel jaam. Kon yii nii mooy yàq koor. Beneen bi tamit mooy sëy ci weeru koor. Sëy ci weeru koor boobu tamit da ngay dugg ci ñi nga xamante dañuy leyal miskin, dañuy leyal miskin, wala ñu goreel jaam, wala ñu woor 2 weer ferme, mooy ku lekk ci weeru koor tey ko, wala nga naan, wala nga sëy. Kon yii nii soo ko defee rek day ñett yi yoo lay dal, mooy da ngay leyal miskin, wala nga woor 2 weer, wala nga leyal ay jaam. Beneen bi tamit mooy génne maniw boobu sa koor da yàqu, wala nga wàcc. Waaye wàcc boobu na fekk yaa ko, su fekkee yaa ko provoqué sa koor yàqu na, waaye fekkee da ngaa toog rek nga wàcc nii rek, loolu du yàqu koor. Yii nii daal moom mooy yàqu koor.
Macha allah, Imam Mbaye. Waaye tamit bu fekkee ni, maanaam bu fekkee ni yi nga fi décortiqué nii yëpp, maanaam nit ki moom bu fekkee ni yow miskin nga war a reyal, nga war a layal 50 miskin, 60 miskin, loolu xam naa ni boo nekkee miskin war kaa def dina metti si yow.
leyal
Wala nga beneen bi.
Beneen bi mooy wala nga goreel jaam.
Nga woor 2 mois.
Waaw, ñi ferme, amul sans arrêté, ferme, 2 mois ferme.
Allahu akbar.
2 mois ferme.
Borom bi nee la wooral 29 jours wala 30 jours.
Waaw mun.
Nga bañ ko, nga yàq si benn jour, nga war a woor 2 mois, nga yàkkaat beneen jour. Allahu akbar, loolu metti na. Moo tax Yàlla lépp lu mu la def rek, jàppal ni moom moo gën si yow. Ñii di ut ngant di provoquer ay malade, jàpp naa ne loolu gënul si ñoom. Dañuy xam ne weer bi weeru ngëneel la, weer bi nga xamante même sax boo wooree, nee nañ la xet boobu di génn sa gémmiñ, jàppal ni moo gën si parfum bu gën a neex si àdduna bi fa Yàlla. Allahu akbar. Kon jàpp naa ne loolu lu baax la te am solo la, te Allah subhanahu wa taala du def dara loo xamante lu ñuy gaañ la, wala mu def dara li nga xamante, parce que moom moo ñu ne tegul benn bakkan li mu munul. Kon jàpp naa lu mu ñuy teg xam na ni mun nañ ko wala munul. Waaye ba léegi mbay, gisu weer, maanaam jour nga ne gis nga weer, dafa am ñaan booy ñaan wala maanaam boo gisee weer?
Ah, am na ñaan bi nga xamante ne yonentu salaam jàngal na ko, mooy allahuma ahillahu balagna bil amni wal iman wasalaamati wal islam. Kon ñaan bi soo gisee weer bii ngay ñaan.
Jaaraat si, jaaraat si.
Allahuma ahillahu balagna bil amni wal iman wasalaamati wal islam.
Lu muy firi loolu?
Loolu mooy ñaan bi daal.
Macha allah, loolu am na solo trop sama imam. Léegi nag loolu mun nga ko décortiquer?
Waaw, ñaan bi dafa nekk, parce que ñaan bi même fekkul weeru koor tamit dañ ko war a ñaan, parce que ñaan bi dafay ñëw di andi. Kon weeru koor ñëw na, Yàlla na ànd ak barke, mu ànd ak jàmm. Kon weer bi di weeru jàmm la, mu ànd ak jàmm. Kon dafa nekk li nga xam dafa ñëw ci ñun, waaye na àndaale barke bi nga xam ne ñëw na, ñu mun ko accepter, ñu mun ko woor. Kon lii nañ lay war a ñaan ci weer bi.
Macha allah, bëri na ay aaya yi nga xamante day wax ci weeru koor, mu yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, ak yeneen aaya day wax ci weeru koor, mu nekk weer bu màgg, weer bu tedd, mu nekk suñu weer ñun jullit ñi. Waaye nag weer bi nga xamante mooy weeru ngëneel. Waaye nag weeru koor, ñëpp xam nañ ni bu weeru koor bi jub see rek, ñun jullit ñëpp ñu mbokkoo doon benn, jumaa yi fees, tafsir yi commencé daw. Maanaam weeru koor dafa nekk période bi nga xamante ni dafa war a di continuer, parce que weer boobu bu ñëwee rek, jullit mi da ciy gën a yokku jaam. Waaye tey ji lan nga mën a am loo xamante di nga ko am loo si décortiquer si sahru Ramadan, si sahru Ramadan?
Waaw, weeru koor dafa nekk weer bi nga xam ci lañu wàccee alxuraan, te alxuraan moom mooy téere ba gën a màgg ci téere yi, te téere bi amul sikki sàkk, téere bi Yàlla moom moo ko wàccee ci yonent bi. Te weeru koor dañoo war a gën a bëri lu ñuy jàng alxuraan, di dogu ci man tey jii nii journée bi nii damaa war a jàng amma banaas, nga dogu ci, nga defee ko jaamu Yàlla, bëri lu ñuy jàng alxuraan. Waaye malheureusement gis na weeru koor su ñëwee jàkka yi di fees, nga gis gars yi di ku nekk di jox ñi ay dog. Kon lii ni weer bi moom moo tax, parce que weer bi dafa nekk weer bi nga xam ne Yàlla lu mu def rek fekk daa moom moo gën. Parce que soo gisee saxaaba yi ñuy toog di juróom, ñuy toog 6 mois di ñaan Yàlla na Yàlla fekk weeru koor. Kon ñii ni weeru koor dañ kaa yàkkamti, parce que weer bi dafa nekk weer promotion si jullit bi.
Parce que jullit bi dafa am promotion bi nga xam ne moom mooy weeru koor. Kon da ngay gis ay xew-xew di am, nga gis nit ñi ku nekk di lii ak lii, waaye tam lii weeru koor promotion si jullit ñi, jàkka yi di fees. Ah, lii weer bi weeru mbégte la, weer bi nga xamante ne jullit da ci sawar. Da ngay gis nit balaa ndogu jot day sawar. Kon lii nii am na ñi nga xamante ne balaa weeru koor di ñëw duñu mënuñu sax woor, waaye weeru koor su ñëwee ñu woor. Kon Yàlla daa am lu mu def, xekma bu xam ne dafa nekk, daa nekk ci biir foofu noonu. Kon weeru koor dafa nekk weer bi nga xamante ne weer bu nit ñi dañ koy yàqamti, parce que lu nekk ci moom moom moo bëri. Parce que loo def benn, Yàlla fulandil la ko, di fulandil la ko benn, mu fulandil la ko ba mu bëri. Kon lii nii weeru koor nga ko mën amee. Te weeru koor nga gis jullit ñëpp dañuy doon benn, ñëpp dañuy doon benn, amul kii ak kii, ñëpp doon benn, ñëpp doon benn. Kon lii nii weer bii nii borom subhaanahu wa taala moom moo ko farata ñi ngir ñu woor ko, waaye ñu woor ko. Lii mooy weeru koor.
Macha Allah, Imam Mbaye. Ah, man de amaguma jàllaaba, maanaam jàllaaba. Dama bëgg maanaam ñu jëndal mbokk yi, ngeen jëndal ma jàllaaba, ngeen andil ma ko Tivaouane Peulh TV. Abi moo ngi fi, abi ngeen joxal ma ko abi sama ndaanaan bi mu nekk jigéen bu mun góor, macha Allah, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah. Mbay, weeru koor bi dafa am ñoo xamante classe abi bi ñoom waru gàlle rek la ñuy nekkee.
Waaw.
Maanaam ñii di woor wooru gàlle, ala lan nga mën a wax si ñoom?
Ah, mooy ñi nga xam ne dañuy woor woor gàlle moom, ñooñu moom, ah, vraiment ñoom lu ñuy def moom xam nga fu ñu ko teg, wante tamit yéeme na lool. Ah, waaye tamit weeru koor dafa ñëw ngir ñuy beesalaat yi nga xam imaan yi. Nga gis ñi nga xamante ne sax dañuy wéet dugg fi nga xamante ne ñoom ñoo ngi lekk, waaye kenn du leen gis, waaye Yàlla gis na ne, waaye da leen suturaal. Kon loolu musiba la. Kon weeru koor ñi nga xamante ne comme mooy ñëw lu mu waxoon sànq, kon ñii nga xamante ne dañuy nëbbal di lekk, nañ jàpp ne Yàlla gis na leen. Bu fekkee xam nañ la muy àtte dog ci weeru koor tey ko, kon yow am nañ musiba. Yàlla nu mu bëree yërmande noonu la sévère. Xoola mu ne képp ku lekk ci weeru koor tey ko 2 mois ferme da nga koy woor sans arrêter. Waaye soo demee ba am 59 jours nga dese benn, kon yàqu lépp day màbb, lépp ngay woor ferme. Kon lu may message bu may jox mooy ñi nga xam dañuy woor gàlle, nañ def attention, ñu baal ñuy def. Waaw, bu fekkee xale moom à peu près 10 ans jusqu'à 5 ans ba 10 ans, ñooñu moom dañuy jàng. Waaye comme suñu genre yi moom tey jii nga gis yenn mbokk yi nga xamante ne mooy loolu daal, nañu bàyyi yenn yi daal. Waaw.
Macha Allah.
Séeréer tamit dañoo xaw a bëgg lekk tamit nag.
Waaw, ndeysaan abi, nga bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax ak waa Lac Rose yëpp, nga wax leen ñu bàyyi wootu gàlle, parce que boo wooree gàlle 2 mois ngay fay wala nga reyal 60 miskin. Allahu akbar, wa yanzu billah. Waa mbay, ba léegi damay gis ni weeru koor bu ñëwee, comme ni ma ko waxee sànq sama njëlbeel wax, jullit ñëpp bennoo, jumaa yi fees, ah, tafsir dafa am ay tafsir alquran, ñuy tafsir alquran, te alquran ñëpp xam nañ si weer bi, si weeru koor la wàcc.
Waaw.
Mu wàcc si guddi bi nga xamante ni moo gën si guddi yi, muy laylatul xadir, mu nekk si biir weeru koor. Waaye nag mbay, ba léegi damay gis ni bu weeru koor ñëwee, ñi naan dañuy aj saison, maanaam dañuy tëj saison.
Dañuy
Tëj saison, maanaam ñi nga xamante ni ñoom Tëj saison.
dañuy tëj saison. Waaw, maanaam.
Maanaam bu fekkee ñoo xam te dañoo mel ni man, ay jaay seen jaay rek bopp lañ.
Waaw.
Wala classe abi yi bu dee ba weeru koor ñu ne suba la ñuy woor rek. Mu ñu fexe organiser benn activité boo xam te moom la ñuy tëjee ñoom seen saison. Tey ñooñu tey, est-ce que ñoom maanaam ñu ngi xalaat bis dina ñëw ñu dee? Maanaam mun nga nëbbatu ku nekk, mais Allah subhanahu wa taala mënoo ko nëbbatu. Te sànq da nga laal fu nekk nga préparé ma loolu, da nga si andi ay leeral.
Waaw.
Da ngay gis benn nit dugg si benn néeg.
Waaw.
Tëj fépp, teg lekkam di lekk, naan Yàlla gisuma, te xamul ni Yàlla bi la bind gisoo nit ki ku nekk. Maanaam bu la sa waajur ëmbee nga nekk si biiram, fa la lay programmer sa wërsëg.
Wallaay.
Te jàpp naa ne ku gis loolu moo gën a yomb fuuf muy gis li nga xamante ni moom mooy ku nekk si biir néeg. Nañu xam ne Yàlla kenn mënu kaa raw, gëmmul te nelawul. Moom mi nga xamante gëmmul te nelawul, te depuis ay siècle siècle ba léegi mu ngi fonctionner di gis lépp ba nga juddoo ba fi nga toll nii. Te boo deewee dalay laaj question yi nga xamante ni moom moo la gën a xam réponse bi. Di la poser question am ne question yoo xam ne moo la gën a xam réponse bi benn. Te question boo si nar a tontu tontu boo xamante du loolu nga si def, li ko def moo koy justifier. Bu fekkee tànk yee duggoon si soirée ba, yow nga bañ ko, tànk bi dina leeral ne man maa fa demoon bis sangam, heure sangam, jour sangam. Nga xam ne moom Yàlla moom mooy ku màgg, waaye moom mooy kii xakim, macha Allah. Waaye mbay, nga dugal ma si classe abi yi nga xam te ñoom ñooy tëj saison.
Waaw, Ah, loolu de moom dafa nekk musiba bu rëy. Kon ñooñu tëj saison ngelawaay weeru koor su ñëwee, su weeru koor passé bu ñu dellu ci saison boobu nag ñuy tëj, nañ jaar fi tuub dellu ci borom subhanahu wa taala. Koo gis mu woor 30 jours ferme, mu woor ko sellal def lépp, mu xëyaat mu delluwaat ci lu mu nekkoon, kooku màbbal lépp. Kon loolu musiba gën a ko rëy. Kon ñooñu noonu loolu lu mu leen di conseil mooy nañu tuub dellu ci borom subhanahu wa taala. Loolu tax sànq lu mu waxoon sànq ci waajal weeru koor mooy tuub. Tuub dafa am solo, parce que man nekk naa ci mbir depuis 9 mois, maa ngi ci mbir, maa ngi ci ay mbir di mooy Yàlla. Léegi weer koor ñëw na benn un mois bi nga xamante ne su ma tuubee Yàlla may jégal lépp. Kon ngelawaay kon man mii kon naa gën a soññ góorgóorluwaat delluwaat ci borom subhanahu wa taala. Yow nga fanaanoo julli, nga fanaanoo julli di naafila, ah, di jàng Alxuraan 30 jours yëpp yaa ngi koy sellal, ngelawaay sellal boobu noonu continuer ko. Loolu tax yonent bi toogoon na ci, taxawoon na di xutba saxaaba yi, mu taxaw mu ne amin ñetti yoon. Bu mu paree saxaaba yi laaj ko la nga tax nga wax amin, mu ne ko Jibril moo ñëw ci man, mu ne ko waxal amin, te Jibril moom mooy seefu malaaka yi, te yonente moom mooy seefu yonente yi. Jibril ñaari seef ñoom ñoo daje. Jibril ne yonente waxal amin, mu ne ko toskere ñeel na ki nga xam ne woor na ba weeru koor mu paase changé wul, kon toskere ñeel na kooku noonu. Allahu akbar, toskere ñeel na kooku noonu, te ñaana Jibril ak amin yonente bi day nangu. Kon subhanallah, kon nañu moytu loolu noonu, nañu moytu loolu noonu. Toskere ñeel na ki nga xam ne woor na weeru koor ba mu jeex, tuubu ci dellu ci borom subhanahu wa taala, moom mu delluwaat ci lu mu nekkoon, kon kooku musiba la. Kon nañu xoolaat lu ñuy def. Dangay gis di weer koor su ñëwee ñu aj lépp, ñu aj ñiy def ay maa xam dañuy tëgg, ñu aj tëgg yi, ñu aj ko weer koor su ñëwee ñu aj ko, waaye su jàllee ñu ajiwaat ko. Ah, kon ñoom kon au contraire mooy jëfe dañ kaa yéegaloon waaye dañ kaa wàcceewaat. Kon nañu moytu ci loolu noonu, nañu delluwaat ci borom subhanahu wa taala.
Macha allah, am na solo trop trop sa leeral Imam Mbaye. Li ma lay wax lu Salaax di wax naan ko Imam Mbaye wala bu ma Aboubacar ne Imam Youssouf rek booy reetaan te xamuñu ren kiyaamu leel yi maa koy gérer.
Numéro téléphone bi nag.
Mooy loolu ma leen di wax toujours, di leen jàllale li nga xam te moom mooy waa Jamaa Ibadu Rahman di jur seen congrès ordinaire bi nga xamante ni moom la ñuy organiser 26 à 25, 26, 27, muy amee fële ca Thiès, Thiès kaay. Waaye nag si lieu bi nga xamante ni moom mooy place de France. Waaye nag ñu ngi woo ñëpp si li nga xamante ni moom mooy abi jox ma loolu, jox ma loolu, jox ma loolu. Ñu ngi si woo ñëpp si boobule activité. Waaye nag ñu ngi koy daté dimanche le 27, mu nekk journée bi nga xamante ni moom mooy cérémonie de clôture bi. Di si woo ñëpp ñëpp, naan leen nañ dajaloo. Oto yaa ngi daje fële ca buntu kër Mamadou Ba si Tivaouane Peulh, si wetu hôpital, si wetu jumaa ji, jumaa ju mag ji incha allah, muy jumaa bu mag bi fii. Képp ku ñëw rek di nga ànd si mobilisation bi incha allah. Baye Malick Boy ak Pa Beladel ñoom ñoo nekk si mobilisation bi, di woo ñëpp si boobule bis. Wala bépp jeune boo xam ne bëgg nga dem nga gis Aboubacar Ndiaye, Abou Ndiaye mooy mobiliser tamit jeunes yi. Ibrahima Ciss bokk si waa organisation tamit. Képp ku leen gis rek dinañ la teg si ay tegtal ba nga dem si boobule activité. Jamaa Ibadu Rahman nekk suñu ay papa, waaye nag congrès bi nga xam ne chaque 5 ans benn yoon lay am. Ñoom ñoo tëgg, ñoom ñoo ko def grand théâtre, feesal fa dell ba am ñoo xam ne si biti lañ nekk dugguñu woon. Kon tey ji bu ñu wootee place de France, ñëpp war nañu woote ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu pap. Di jaajëfal suñu amir docteur Lam, Yàlla bu sàmm ko bu baax a baax a baax. Moom it jàmbaar la, waaye tamit sës ñu rëkk te mosuñoo rëkk, di ñu conseil si lépp, di ñu tegaat si code. Yàlla na Yàlla taxaw ko. Mbay, congrès bi yow moom xam naa ni da ngaa xat, da ngaa xat, waaye ba léegi dañuy delluwaat si li nga xamante ni moom mooy dernière, maanaam dernière question. Buñ paree ñu tëj émission bi. Tey ji lan nga bëggoon li nga xamante ni dañ la koy laaj pour nga décortiquer ko si koor, te jàpp nga ni laajuma la ko, nga expliquer ko incha allah rabbi. Buñ paree ñu tëj, lu ñu joxoon si waxtu jeex na.
Maanaam.
Loo bëggoon loo xam ne dañ la koy laaj question si weeru koor bi te laajuñu la ko incha allah.
Mu ngi instant alhamdulilah moom, alhamdulilah, parce que moom lu ñu doon jot a jottale moom lii la woon daal. Waaye ñu gën a beeslaat yéene yi rek, ñu beeslaat yéene yi, ñu xam ne weeru koor benn weer la ci at bi. Kon dafa nekk weer dañu war ci profité, ñu góob ci ay yiw yu bari, waaye ñu ñaan borom sax mu defal ñu tawfeex bi nga xam ne dañ ko mën a jaamu topp ko. Topp Yàlla nekkul yomb de. Nga xëy di dem julli ji jàkk fajar bi, loolu nekkul sa mëneef de. Loolu borom subhanahu wa taala moom moo la ko yombalal, waaye nekkul sa nit yow au personnel.
Kon borom subhaanahu wa taala moom moo koy def. Kon soo nekkee ci lu baax, da ngay ñaan Yàlla lu baax li Yàlla na si Yàlla saxalal. Di ñaan tamit mujj bu rafet. Da ngay gis nit di jaamu Yàlla, di dem suba ak ngoon, waaye mu xëy dugg safar. Kon kooku loolu musiba la. Kon jaamu bu ngay jaamu nii, bul yaakaar lii da nga si am yaakaar soo dee Yàlla dugal aljana, waaye day fekk Yàlla dugal ci yërmandem, parce que jëf yi mënuñu dugal aljana. Parce que nit ki mënul toog mu ne doo def bàkkaat. Soo deful bàkkaat, akka dafa sew. Amal sa mbokku jullit mën nga amal àkk, yow doo si bàyyi xel, moom tam du si bàyyi xel, fekk amante ngeen ay àkk. Kon loolu noonu ay mbir yu sew la. Te ñu tuub te tamit bàkkaat, nañu xam ne bàkkaat dafa nekk mbir bi nga xam ne benn bàkkaat bu ngay xeeb mooy dem ba muur sa xol bi. Su muuree sa xol bi mu sëf la, yow ngay tayal ci jaamu Yàlla. Bàkkaat yi ngay def moom moo bëri. Waaye soo demee ba tuub dellu ci borom subhaanahu wa taala, da ngay woyof lool di jaamu Yàlla, di jug guddi di julli. Kon képp ki nga xamante ne nelaw na guddi mënul jug, am na mooy Xasanul Basri, benn waay laajoon na ko: man de damay balaa may tëdd damay jël satala bi teg sama néeg, def lépp ngir am yéene jug julli, man du ma mun a jug. Mu ne ko: yow sa bàkkaar yi ñoom ñoo la sëf, bàkkaar yi moom moo la sëf, parce que bàkkaar su la sëfee da lay tànc, yow doo mun a jug. Kon loolu la ma koy waral mooy bàkkaar yu sew yi ñuy def. Kon nañuy tuub delloo ci borom subhaanahu wa taala. Waaw, tàggatoo maa ngi jaajëfal mooy borom télé bi. Yàlla na leen Yàlla yombal ba ñu am télé bi nga xamante ne àdduna bi yëpp dañu koy seetaan. Waaye mbir mi noonu tàmbale bi nii la, waaye fu muy mujj doo ko xam, parce que xéewal borom subhaanahu toujours mun na ko xéewalee xéewal bi nga xamante ne doo xam fu muy jóge. Waaye képp ki nga xam ne seetaan nga émission bi, ñu ngi lay ñaan di la fay. Waaye di toftale nuyoo di ko jëmale sama imam Salahuddin Diallo, di ko ñaanal borom subhaanahu Yàlla na ko Yàlla fay. Di ñaan tamit sama mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk di seetaan émission bi, maa xam suñu kër la, maa xam kër ñoom Youssou la, maa xam kër ñoom mère Penda. Waaw, mère Penda, koor gaa ngi ñëw daal. Waaye tamit jaay jën moom ci weeru koor moom, gëm naa ne moom weeru koor su fekkee da ngay jaay jën moom, gëm naa doo am client daal. Waaw, nañu ko jën yi daal, dañ ko aj ba koor gi jàll daal. Loolu laa lu may fàttali daal.
Mbay, mbaa bu ñu ajee jën yi di nga añ safulaa, mbaa bu ñu ko ajee di nga reer. Buñ ko aj de, bàyyi sama yaay fi ngay sànni xeer, macha Allah, buñ ko ajee doo reer de.
Ah, jën yi daal lu ma gisoon daal, ñu xool ko fu ñu ko dugal rek ba ñu xool. Waaye ay weeru koor moom gëm naa ne zi yi daal ñooy gën a marché daal.
Ñooy gën a marché wa nga dëgg. Xoolal abi reetaan na.
Zi.
Lébu la, lébu.
Ah, lébu la.
Macha Allah.
Lébu yi jën yi kon ñoom.
Waaw mbokk yi, ñu naan leen tey jii lii lañ leen andiloon ci seen télévision Tivaouane Peulh TV, la chaîne qui vous allume. Wax dëgg Yàlla, toujours dañuy bëgg buñ toogee ci plateau bi rek andi leen ay jàngat yi nga xamante ni yéen ñëpp di ngeen ci jàng, waaye tamit di ngeen ci gën a seen aliwe gën see mën a sori. Donte ñun ñuy toog fii ëpp ñu leen xam-xam, waaye ñun ñuy toog fii ay ndongal lañ. Ñu naan leen képp ki nga xam te gis nga sax si lu ñuy def ay erreur ak yu ndaw ndawaan, boo ñu woowee téléphone mun nga ñu tegaat ci code, wala nga woo ñu ñu ñëw toog ak yow nga expliquer ñu boo ko defee woon nii ak nii ak nii, pour ñu wan leen ni nit ki di toog di jàllale amaana dafa ëpp fit ki nga xam te toogul rek. Mais yaakaar naa ne am na ñi nga xam te ñu ngi toog di ñu seetaan, ñooñu ëpp, ñooñu gën a ëpp xam-xam, ñooñu gën a sut aliwe si bépp côté. Waaye nag lu ñu tax a toog fi mooy ñu waxtaan ak yéen fu suñu aliwe toll. Waaye du ma def dara lu dul jox sama frère mu tëj, su ma paree ma tëj émission bi rek incha Allah. Aywa.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, yal nañ Yàlla may fekkee weeru koor. Waaye tamit di ñaanal tamit kii ma invité émission bi, yàlla na ko Yàlla fay. Waaye tamit comme lu wax sànq rek, lu ñu toog fii ne nekkul dañu fee mérité, dañoo nekk ñun ay ndongo lañ comme yéen. Waaye amaana borom subhaanahu moom moo ñu yombal ñu toog fii rek. Ñun amaana sax ñun dañuy nekk di ijji. Kon bépp yàqu-yàqu bu am, ngeen xam ne nit ki moom day juum, nga teg ko ci code. Fii kenn weesoogul fu ñu dul waxee dëgg, parce que man nu may juumee keneen noonu lay juumee. Waaw, kon ñun daal ay nit kese lañ. Ku ñu woo wax ñi lii ngeen def, dañ leen nangu sa contribution. Waaye dem émission bi moom, yàlla na Yàlla barkeel émission bi, Yàlla barkeel émission bi. Lii daal la amul may tàggatoo daal.
Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah, mon frère Mbaye Sow depuis l'école franco-arabe Cheikh Samba Diaw. Au passage di nuyu Oustaz Djibril Diop ak Oustaz Abdallahi Diallo bi nga xamante ni moo def si ñun li nga xamante ni ba fu ñu dem duñ sëgg. Waaye di jaajëfal sama école préférée di Madrasa Aline Ciss, Oustaz Abdallah Ciss bi nga xamante ni moo nekk si tête ba, di ko ziar bu baax a baax. Waaye di ziar mbokk yi nga xamante ni dañuy yàkkamti jeudi jot rek ba ñu woo ma téléphone di ma laaj ba xam da ngay tourner wala ñoom it di leen jaajëfal, kenn demul ñu des. Waaye naan leen toujours fii lay xewee, waaye fii lay leele. Waaye du ñu jeexal émission bi te jaajëfaluñu waa mouvement GIS, Si affaire bu am solo boobu noonu ñu organiser muy don de sang, di woo membre mouvement GIS yëpp ñu dem maye ji deret balaa weeru koor gi di ñëw. Waaye tamit jàpp nañ ni boo mayee deret rek sauvé nga bakkan. Ñu def acte bu noble waaye acte bu am solo. Ñu ngi koy jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy président Abbas Dramé, ànd seeg ki nga xamante ni moom mooy Aline Dia, di sensibiliser membre mouvement GIS yëpp ñu dem maye ji deret. Kon mbokk yi, ma leen di jox dig daje ba prochaine émission si beneen invité, ñu gën a waxtaan. Weeru koor gi ñëw na, dinañ waxtaan lu bëri si weeru koor incha allahu rabbi. Te xam naa Tivaouane Peulh TV dinañ def ay spécial yi nga xamante ni si weeru koor gi lépp fii lay xewee, ay plateau yi nga xamante ni dinañ gën a yokkante ay aliwe, parce que am na ay yaa Seyda moo ngi fi, Imam Aboubacar moo ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, dinañ fi waxtaan lu am solo si wàllum diine incha allahu rabbi. Man lañ jox dig daje jeudi prochain, même heure, même rendez-vous, même lieu, ñu andi leen leneen incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.